Sëñ Moussa ko wax ci ay wolofal naan bu nekkul di bind ma nga yëngoo mboot. Waaw, su cëree nelaw xol ba am dem aras moom lan bëggoon nga dimbali ci tuuti rek defal na ko, ndax ñu bari dañ ko bëgg a mokkal te amut ci kaset yi bu leer.
Maanaam xasida gi lépp wala bayti yooyu? Waaw, li wax ne su nekkul di bindit boo ma ngay yërub mool, bu bët yee nelawit xol ba moom ma ngay xool, su cër yee nelawit roog a dem aras moom xanaa war na buraax mbaa mu war ci xay suum. Léeg-léeg laa du ko tee dem ci pays diiwaan ca passé ngi ñu sàkkal rijaale lay naan laqad abba miyaaha rijaali xayba kama maasa sharaban azala xayba. Mu teg ci nag ne borom taar bi le semmal na saaru mbargaan tabaarak ma jàngal ko saaru furqaan, te semmal nañu daan way arab ci daymaan, te jaaxal nañu daan way ajam ci soodaan. Mu ne xayaaram yi fi daan way nga neeli addnaan ka buusiiri wa kaabin ngéwal ba xassaan, bu tawreeti ñëwaatoon nga mel ne Muusa, bu injiili ñëwaatoon nga far di Isa. Sa géeju xekamit raw na géeji Loqmaan, sa waxtaanu xadiis it sewal na Nu'maan. Xasaayid yi nga taalif mënee fu koo mool, ajaayib yi nga feeñal mënee fu koo jël. Sa téere yi xasidaay booti lawxi mahfuus, borom kun di la gàgganti Bamba yaa fees. Ci mulkeeg malakoot ngay fanaan a gàmbaal, malaakay jabaroot far la war di sabbal. Te koo taf li sa lor wi tofal ko bushra, mu tàggoog lor duniyaa kazaaka oxra. Di wéy di wéy day wéy guddi na. أستغفر الله العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل على من فنوقظه. اللهم لا تلب شفيت ولا حاجة من حوائج الدنيا ولا آخرة إلا قضيتها، ولا جهلا إلا أزلت، ولا شقاوة إلا محوتها. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، فإنك تقضي ولا يقضى عليك. وافتح لنا كل باب كنت فاتحه ولسان من خيرات. يا الله طول لنا عمرنا، صحح لنا بدننا ورشدنا ودمر كل أعداء في سيدنا يا ابن كل شيء قد أرسلنا إني صادق من خشى متواضعا بين كثير وكملا كل ما ننهو ونقصد وابلنا كل ما نختار وربنا كل ذي صعب وذي حرم ويسر كل ذي تأثير واسلك بنا نهج رشد واكفنا زغا وسراج وسير. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، تقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفع لنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم صل على مفرج الكروب مولانا محمد وآله وسلم. اللهم صل على مفرج الكروب مولانا محمد. اللهم صل على مفرج الكروب مولانا محمد.